Moo tax kër goo dem da ngay fekk paa bi di bokkaale wala mère bi di bokkaale. Léegi doom ji fa nekk ban problème lay am? Nan lay def ba papam du bokkaale? Day fekk papam takk ay gàllaaj ci kër gi, takk ay ndomb ci kër gi, def fale xàmb, def fale tuur. Wala nga dégg sa papa muy waat: barke Sëriñ Babacar, waaw, barke Sëriñ Paate, barke Sëriñ Demba. Sa papa di koy wax. Nan nga mën a dimbale sa papa ba mu bàyyi ko? Ndax bokkaale bu rëy la. Barke Sëriñ Demba mi ma yaakaar, bokkaale bu rëy la. Mais sa problème mooy sama yaay nan laa koy convaincre ba mu bàyyi li, parce que làmmiñam tàmm na ko. Léeg-léeg mu def fakka sa sëñ Moodu, parce que da koo tàmm. Lii nan la koy bàyyee?
Bismillahi irrahmani irrahim. Wala udwana illa ala zalimin. Omar Sall, xam naa ne kilifa gu dëgër bopp nga de. Badiya moom de yaakaar Badiya moom mi nekk ci filmu Seydina Yusuf. Ci biir waxtaan wi nag mu def ci ay toxi doona yu bare bare, jóge ci takk téere dem ci waat ci sëriñ, dem ci booy fakkastal wala yu mel noonu nga tudd ab sëriñ. Bu dee nag lii mu wax ci xam nag moom dëgg la, moom xam moom jullit bu nekk war na ko moytu, te rawatina bu fekkee ne sax waa xam yi dañuy jëflante ak ay seytaane, loolu moom daa xaram ci lislaam. Bu dee takk téere it, bu dee la nga takk alquran la wala xadis wala mbindum waaju baax wala loo xam ne mënees naa xam maanaama, rawatina bu dee la nga takk sax alquran la, loolu moom dara nekku ci. Ba lu ma ci al ilal boo Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal ci xadis numéro 5493, ñu jële ci Shaabi mu wax ne la ba'sa bi ta'wid bil quran yu'allaqu ala al insan, dara nekku ci, mënees naa takk alquran. Naka noonu toxal nañ ko ci Sa'id ibn Musayyab, ba ma ci as-Sunan al-Kubra bu imam Bayhaqi, mu ni kaana Sa'id ibn Musayyab ya'muru bi ta'liq al-Quran wa qala la ba'sa bi. Sa'id ibn Musayyab dana digle takk alquran di wax ne dara nekku ci. Ahmad ibn Hanbal daana bindal ay nit ay téere ci alquran ñu di ko takk. Loolu ba demee ci al adabu shar'iyya bu Ibnu Muflih daf ko ci fekk, baa nga dem ci Majmu'ul Fatawa bu Ibnu Taymiya, wala nga dem ci Masailu Ahmad ci riwaayab Abu Dawud. Même yow Omar Sall, say sëriñ sax bañuñu bind alquran takk ko. Ba demoon ci Zadul Ma'ad bu Ibnul Qayyim, danga gis ni toxale na ci Ibnu Taymiya lu bare bare ci wàllu téere yu ñuy takk ci alquran di ko bind. Naka noonu ba demoon ci Fatawa Nuur bu benn baas, danga gis ni moom it bañul loolu. Kon yow moom yaakaar naa ne ñàkk jàng dong moo la dal. Ba tey wax gi wax ni ku waat ci sëriñ dangaa bokkaale, loolu dafa juum, loolu kenn waxu ko. Dafa am lu ñu tuddee ak tarajji ak ta'kidul kalaam, lu mel ni barke sëñ diw, barke sëñ nangam, loolu duggul ci ngiñ, kenn boole ko ci. Moo tax ba demoon ci albayaan bu Cheikh Ali Jumaa day wax ni fa inna taraji aw ta'kid al kalaam bi sayyidina sallallahu alayhi wa sallam aw al bayt aw gayri dhalik kama jaa bi su'al mimma la yuqsadu bihi haqiqat al xalaf huwa amrun mashru'un la xaraja ala fa'ilihi li wurudihi fi kalaami nabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa kalaami saxaabati wa jarayaani aadati nnaasi alayhi mimma la yuxaalifu shar'a sharif wa laysa huwa xaraaman wala shirkan. Loolu ak bokkaale Yàlla te xaraamut, dara nekku ci, duggul ci xadis bi. Man xalafa bi xayri llaahi faqad ashraka wala faqad kafar. Xadis boobu di ngeen ko jàng te déggoo leen ko. Bu dee wax gi wax ni léeg-léeg kenn fakkasalu dal di tudd ab sëriñ wala muy bëgg daanu daan ne sëñ diw bàyyi mel noonu, loolu li tax wahabis yi naan yéen da ngeen bokkaale mooy wahabis yi ñoom Yàlla daa woyof ci seen xol bañ jàpp ne képp ku jug rek war naa mën a dend ak suñu borom ñoom. Waaye ki nga xam ne da doon bëgg a daanu wala mu tarxiis ba am fakkasalu daal di tudd ab sëriñ, moom moo la gën a xam ne sëñ diw moom mu tudd jaam suñu borom la. Te ba demee ci al adabul mufrad bu imaam al Buxaari ci xadis numéro 964, moo ne xaddathana Abu Nuaym qaala xaddathana Sufyan an Abi Ishaq an Abdurahman ibn Saad qaala xadirat rijlu bni Omar fa qaala lahu rajulun udkur ahabba annaas ilayk fa qaal ya Muhammad. Mun dañoo nekkoon ci Abdullah ibn Omar ba yàgg tànk bi di mel ne li xaw a metti, mooy léeg-léeg boo toogee toogaay bu yàgg ba bëgg a jóg ci tànk bi noonu muy def noonu, mu am ko fa nekkoon nu ko tuddal ki nga gën a bëgg. Abdullah ibn Omar daan ne yaa Muhammad, dal di tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa kon kooku dee bokkaale, wala iyaadu billahi taala. Bala ma tëj nag, dana am benn téere bi ma fi bàyyi boo xam ne ngir ñiy doog a dugg ci wahabisme te xamaguñ wahabisme mooy lan, ndax ñu bari ki yéen jànguñu arab, dégguñu arab, moo tax doo leen mën a xam li nekk ci biir téere yi. Ñu bari ki yéen français lañ jàng, kii naan man 2023 ci laa gis sunna, kii naan man 2024 laa gis ak yu kenn xamul. Téere bii ku ko mën a liir ki yéen na ko fexe wut, bu ko mënta jënd sax mi ngi Google, bu ko téléchargé dana ko am insha Allah.